Bi nga indi baaxul tey, baaxul ëllëg. Askan wi soxla wuñu ko. Ñun ñi nga xam ñooy opposition bi soxla wuñu ko. Bëgguñu yokk en député Assemblée nationale, parce que député yii ma gis nekkul ay député yoo xamante ni war nañu maanaam mën a yokkul li nga xamante ni mooy assemblée bi, parce que assemblée bi amulul njariñ askan wi. Wax wax ju bon rek moo leen dese. Kon jàpp naa ni, monsieur le président, man loi bi dama bëgg ñu retirer ko.
Il s'est agi de deux personnes qui sont issues de ces pôles-là. Or, nous, ces pôles-là, représenté wuñu la coalition Yewwi Askan Wi. La plus grande force de l'opposition, c'est Yewwi Askan Wi. Xam nga ko. Donc à partir de ce moment, su fekkee ni bëgg nga leen impliquer, di nga xam ni ngay adressé woo ci ñoom pour impliquer leen. Donc monsieur le ministre, notre seul problème, c'est à ce niveau.
Protocole CEDEAO dafa am lu mu wax. Dafa ni 6 mois yi précédé élection, bu fekkente ni da nga bëgg a modifier, il faut que nga waxtaan pour que mu am concertation bu bàyyeekoo ci une large majorité. Waxul consensus total ou unanimité, déedéet, consensus bu bàyyeekoo ci large majorité. Et d'ailleurs, suñu leen topp, suñu toppoon gouvernement bi, bu toppoon raisonnement boobu, mais tey li ñu gis, coalition yi tàmbale nañu tas. Donc réalité yooyu du réalité yoo xamante ni ça a quelque chose à voir avec les concertations. Ajusté bi mooy indi Dakar yokk deux députés pour maintenir à sept, au lieu que muy nekk cinq, mu nekk sept. Pikine nga xamante ni benn bi dem na Kër Massar, soo ko joxee li mu am ci quotient national bi, quatre lay am, nga yokkal ko benn, mu nekk cinq, nga xamante ni du wàññeeku. Mbacké nga xamante ni boo defee répartition bi pare day nekk quatre, nga yokkal ko benn, mu nekk cinq. Nga ñëw Thiès ak Mbour, nga xam ni bu ci nekk am na plus de 800 000 habitants, boo defee répartition bi ba pare ñu am trois, nga corriger ko historiquement par benn, mu nekk ku ci nekk quatre. Loolu mooy sept députés yi nga xamante ni moom la ñu waroon yokk.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود.
Jërëjëf Cheikh Sall. Cheikh nekk ci li nga xam ne moom moo di yokkum député yi ci Assemblée nationale. Nit ñi dañu doon wax ni député yi dañoo bari, waaye nag dafa am quota boo xam ni moo war a nekk pour député yi.
Ñu ngi toll si limub 165 si 13e législature bi nga xam ne moom la ñu nekk. Di jaajëfal rédaction bi ak si njàpp na lu Abdourahmane Li mi nga xam ne mi ngi teewoon foofu see pencum ndawi réew mi. Daanaka sax bi ñuy waaj a tàmbale rek la ñu jógee foofu ak li nga xam ne moo fa tukkee. Li nga xam ne nag moom lañ doon xel seen si jamono yi nga xam ne moo jëmoon si jooyanti li nga xam ne moo di ab loi di yoonal boo xam ne moo tënkoon limub député yi di ndawi réew mi foofee, ngir li nga xam ne moo am ñu ne dañuy daal di war a def rectification boo xam ne am na si yenn gox yoo xam ne seen limub askan, limu député yi ñu leen limal warut a toll noonu, war nañ ko yokk, ak ay département yu bees yoo xam ne bokk na ci Kër Massar ak yeneen i gox yoo xam te ne bi war nañoo am ay député yu yees. Waral nag am proposition de loi boo xam ne amoon na bu ñu yóbboon si pencum ndawi réew, ñu war koo càmbar, ñu dolli si ngir ñu dolli si juróom-ñaari député, yóbbu ko si 172. Léegi nag li nga xam ne moo am, nga xam te ni bi nii nga xam ne la ko CEDEAO tënkee si mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo aju si moom, saa bu ñu waree jub li nga xam ne moo di ay jongante, 6 weer buñ ci tollee, bu fekkee ne dañoo bëgg a soppi lenn si yoonal nga xam te ne bi day tënk ni ñuy demee si wàllum wote, bu fekkee ne ñëpp dëppoowuñ ci, duñ ci soppi, mënuñu ko soppi. Maanaam bu amul consensus, bu amul consensus rek duñ ko soppi. Léegi nag bi ñu yeggee si pencum ndawi réew mi, dégg ngeen noonu Serigne Abdou Bara Dolly mi nga xam ne njëkk naa wax si turu ñi nga xam te ne bi ñoo fare si l'opposition bi. Moom dèjà moom nee na projet de loi bi sax moom dafa jàpp ne amul sens, war nañ ko génn. Waaye ñi nga xam ne dañoo si ñàkk ànd sax, majorité bi si lañ bokk. Du coup dafa nekk loo xam te ne bi dellu nañ ci ginnaaw, waaye dellu nañ ci ginnaaw du tee ñu ne am nañu ay pexe yu ñuy def ba mën a joyante li nga xam ne jàppoon nañ ko ay rëq-rëq ak gox yi nga xam ne waroon nañoo am te amuñu, muy juróom-ñaari député yi nga xam ne bëggoon nañ ko yokk. Juróom-ñaari député yooyu dañ koy jëlee si li nga xam te ne bi moom la ñuy wax majorité bi, maanaam ñi nga xam te ne bi dañ leen ni ñi raw gàddu gi, wàllum wote raw gàddu gi nga xamante ne bi amoon nañu ab lim boo xam ne toll na si 60, 53 lañ leen di mujj jàppal. Nga xam ne ñett yi si des, juróom-ñaar yi si des moom la ñuy tas si li nga xam ne moo nekkoon manquement bi. Au lieu ñu yokk léegi si 165 yi ñu amoon, 165 yooyu la ñuy fexe ba gàpp ba ñu jàppoon ne am na fii muy juróom-ñaar, ñu ronqat ci yenn yi nga xam ne jàpp nañu ne ñañ am ëpp na, ñu mottali ña mataloon. Kon noonu la ñu mujj def. Léegi li nga xam ne moo di projet de loi bi kon amul changement. Li nga xam ne nag amoon na ci ni coow moo di ni askan wi yëpp doon kaas, maanaam li mu député yi dèjà bëri woon na, bëri woon na, ndax jóge na ci 80 dem tey ba 165, 165. Liñ leen di fay ci salaire bëri na, masse salariale bi bëri lool.
Ñuy am carburant, di am ay wàllum logement, di am oto, di am nangam.
Di am per diem.
Am per diem, am Am privilège bu yaatu.
Nga wax lépp rek.
Ay millions yoo xam ne chaque weer dañ koy Mu ngoog.
Di leen daggal ay suuf. Te nga wax lépp rek.
Bëri na passeport diplomatique ak. Bëri na. Bëri na ay privilège daal. Léegi nag bu ñu fekkee nañ ca bëgg a dolliwaat yeneen juróom-ñaar, te juróom-ñaar yooyu day nekkaat loo xam ne charge de plus la si askan wi. Ñu si bëri si askan wi, bi ñu defee ay gëstu, ay reportage yoo xam ne rédaction bi defoon na ko, askan wi ànduñu si. Li ñu bëggoon moo di buñ ko mënta wàññi, buñ ko yokk. Buñ ko mënta wàññi, buñ ko yokk. Mooy am na gox yoo xamante ne bii am nañu li muy député yoo xam ne ñu nga fa te jëriñu lenn Assemblée nationale lu dul oui, non ak tàcc. Je suis pour, je suis contre, je m'abstiens.
Je m'abstiens.
Ñetti baat yooyu daal
la. Non, je suis pour.
Je suis contre.
Je suis contre, je m'abstiens. Mais loolu lañ leen di doyee wala?
Ah, mais tamit da nga war a jàngat, du ñëw rek nekk benn wii wii wala nekk koo xam te ne bi da ngay nekk ab nihiliste, waaye da nga war di jàngat li nga xam ne mooy actualité bi, da nga war a jàngat li nga xam ne moo di projet de loi yi, ndax baax na ci askan wi, ndax dina indil ngëneel askan wi, ndax dina indil ñi nga xam ne ñoom ma fi teewal. Tey Younoussa mu koy wax sax léegi ci rédaction bi ne bi mu bind lancement bi, mu ne man li ma liy gën a mettre sama bopp mooy bu mu waree bind les députés du pouvoir wala les députés de l'opposition. Ja maanaam terme boobu sax warut a ànd ak moom. Ñoom ñëpp dañoo war a nekk ay ndawi réew mi.
Ay député rek lañu war a Macha Allah.
Député du peuple la ñu war a doon. Waaye nag loolu mooy li nga xam ne moo am ci réew mi, ñu bari naqar nañu ko. Xëy na 13e législature bi nga bi ñu jublu mu am ak joyante.
Mais kon waxtaan wi am na solo, imam. Au lieu que ñu yokk yeneen sept députés, dañoo jël yi nga xam ne dañoo yaakaar ni dañoo bëri la ay député, ñu daal di koy tasaare ci yeneen yi, daal di daal fexe ba ñëpp mën a am gox yu bees yi mel ni ay Kër Massar ak yooyu war a mën a am à la place de New York.
Jërëjëf Boubacar, di gën a baax Cheikh. C'est vrai que Boubacar, booy xool principe bu système législation bu Sénégal, rawatina Assemblée nationale, même son nom, Assemblée nationale, donc suñu assemblée mais nationale bi nga xam ne dafa am dimension nationale, mooy environnement bi ñuy permettre sa Boubacar nga ñëw fa sans nga dégg français. Souvent parce que ci état yi du nangu député bu déggul français, kii ministre bu déggul français, du nangu directeur général bu déggul français. Mais député nañ ko permettre pour nga am une idée fan la war a toll ci li mu war a représenter réewam. Mais suñu assemblée bi, Boubacar, nu muy demee day mel na pàccoo national la. Pàccoo national mooy d'ailleurs li tax ñuy bëgg a yokk nit ñi sax mooy ngir maanaam cër bi gën a bëre, parce que dafa am ñoo xamante ni ba léegi narooguñu ci nar bi. Donc foog ñu wutal leen dara. Donc fu nu mën a yokk, ñu ngi yokk ay direction, ñu ngi yokk ay affaires. Donc mooy un pays où il y a pas de ressources mais il y a beaucoup de charges. Moo tax on le ressent. Léegi gis nga tension bi am Sénégal, tension trésorerie muy fépp, entreprise yi salaire yi chaque mois day tàng jër. État bi moom bi da koy taxale. Gis nga poste léegi, poste wax nañ ko, directeur général poste à la fin avoué na léegi, nee na poste mënatul fay ay salaire am. Poste si boppam, ñi nga xamante ni ñi ngi nekk poste di wut di nga xamante chaque mois, man am naa ñoo xam naa leen directement, chaque mois seen salaire poste la, ay jàngalekat nanu, mais dañuy stressé, mën nañu fa toog 5 jours pour seen salaire. 5 jours, parce que charge yi dafa bëri.
Jàngalekat bi nekk Tamba, salaire am mu ne nañ ko dugalal poste, mu dem ci bureau de poste bi toog di xaar, ñu ne amul xaalis.
Ñu amul xaalis parce que instant ba poste mi ngi lijjanti moom, kooku nekk ci kees bi war ko fay, moom am fayagul. Donc dëkk boo xamante noonu lay demee, nga bëgg yokkaat ay député, yokkaat ay, waxoon nañ fii ministre du départ 25, léegi ñaata ministre nga am? Léegi ku jóg Boubacar, est-ce que yow doo ministre conseil te yëguñu ko? Donc parce que am na yu ñu yëg ak yu ñu yëgul. Donc c'est compliqué, Boubacar, c'est ton pays là, c'est compliqué.
Ah, mais dans tous les cas c'est mon pays de. Asalaamaaleykum yaay boy, noo ko jàngatee?
Maaleykum salaam El Hadj Bouba, dégg naa li sëñ Cheikh wax ak imam. Man daal yokk beeg wàññi bi rek na fa jàmm am. Xam nga at mi ma ñëwee Sénégal mooy at ma ñuy karaté, ma defa ni foofa noonu salle de karaté la, ñu ne ma déedéet, ñay daganal baatu askan wi ñoo fa nekk. Lu mu ci mën a doon rek na leen fa liggéey yóbbu te wane loo xamante ne ñun ñi nga xamante ne suñuy kàddu mënuñ faa egg, ñoom ñoo ñu fay eggal. Ngalawaay bis yokk ak wàññi ci yam, bis buñ demee ba egg fa nañu wane loo xamante ne ñun luñ leen nawoon dañ koy yokk.